Bi doon boole ko si safal bi mën. Waaw, góor ba la nekk si kaw benn, jigéen bi nekk si biir ñaar, oto banque bi romb ñett, baax kaleen si digg géew bi, boole ko si snap bi, kaleen dugg si cuisine bi, baax kaleen dugg Luxury Billionaires Group, baax kaleen boo yaa ngi teet noon bi kon dafay teet la lay wuti nday si duus bi si réew mi amuñu dara. Maa fi tare réew mi yëpp, maa fi am réew mi yëpp, maa fi am. Kuy xeex man dafay dugg si duus. Moo tax xooleel fu mu taxaw bàyyi dañ koy ñuus di ko daw. Moroom staram def ko nawle ku dul star. Soo bëggee rey ki doon star sar sa tatam nday, xanaa dama la gën a doon góor, moo tax ma la koy xëpp 100%, 100% mën koo justifier. Xanaa daf koo gën a gore lool wala dafay mujjee daf maa gën a doon. Wasalaam. Kon xam nga ne kooku matul li mu doon. Wasalaam. Na ko yóbbu si kaw fële, na waxtaan si cuisine bi, na wax ñu yokk salaire yi, na leen wax réew mi dafa bëri pauvreté, na leen wax ñu waxtaan si environ bi. Loolu laa dëkkee, daf ko mënul am. C'est parce que saa yu ko tuddee ma génn référence yi, saa yu ko génnee si réew mi rek référence yi génn. Grand Ndiaye, jaajëf waay. Xoolal, gis nga léeg ngay gis muy génne ngelaw, moo ngi jógee institut supérieur mag ji, moo yor alimentation bi. Na waxtaan, na waxtaan, na waxtaan si restaurant bi, na waxtaan si wàllu gor am ndàmpaay. Pourquoi mënul nduge marché? Pourquoi baaxul mën tee li doon mën sañse? Xanaa xoolatul yoon jàmm, égalité. Xanaa sóoraale dool baax seen nawle baax. Xanaa xoolatul yelleef baax. Xanaa gunge tool. Na wax boole ko si sinap bi, na wax si dëkk bi moo gën. Jàpp ka nga xam ne même kenn considéré wu ko dara comme man, ka nga xam ne kenn respecté wu ko dara, mu jege xoolal ma moom day respect àdduna yëpp. Wala ka nga xam ne xoolal kenn mënu ko respecté, ko gis mu mujjee moom respect. Kon xam nga daf laa gën a vivre avec de la paix. Wasalaam. Suma yaay nuyu na la. Ka nga xam ne kenn mënu koo respecté, soo demee ba xoolal àdduna ñëpp mujj koo respecté te kenn mënatul respecté kenn, c'est parce que dalaa ëpp lu muy vivre avec de la paix. Wasalaam. Du nday sa naafeex. Waaw,